Nuyu na lu bari, mi ngi nuyu njaboot bi ñëpp, di leen sant bu baax, ndax xam na seen taxawaay, xam na seen doxalin itam, xam na ne kër barab bi moom ngeen fi nekkal, ndax ci barab bi sëriñ bi la, benn barab gënu ko ñor as bii. Ma yàggoon naa la wax ne waxoon na ne bëgg na fee ñëw siyaare si waat teg fi tànkam, waaye ba mu koy xalaat rek la tasanteeg liggéey bi aju ci daal ci boppam mu gën a xat, waaye ba tey da koy bëgg. Bu may yabal ci ñëw gi rek day fàtte na ko fàttali, nee na ma nuyul ma sëñ Cheikh, ne ko maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, ndax xam naa niñ sàmme barab ba, te barab bu sëñ Tuubaa la. Kon nag maa ko ànd ak ñoom, ñu fay defee maa ngi koy ànd ak ñoom. Ñëw gi ma fa ñëw gi ma waxoon ne bëgg na ma fay ñëw it, nee na ba tey mi ngi koy xalaat, ba tey mi ngi ko bëgg, xanaa xat-xat yi gën a bare rek, ndax ba mu ko njëkkee wax rek da tasanteeg mu daal di nekk sëñ Tuubaa, jóg yombatu ko. Waaye barab bi moom ko ne xam na ni mu demee ci yoon wi, ñëpp fi am yëg, ñëpp fi am jàpp, ñëpp fi am cofeel. Ba tax na ba bu ngeen fi nekkee di ko dundal ne ko sëriñ Sa dundale, kon ñëpp leen am ak cant, ñëpp leen amel ngërëm, te sëñ Mountakha moo ci raw. Yàgg nañu ko saare ci seen jëmm yi. Kon tey la ñu waxaat ne nañ ñëwaat nekkal ko fi, jotu leen ak ñuy yom ak cantam ak say ñaan rek sëriñ bi doon fi barke ci barke bi mu fi bàyyi woon, ne du fi jóg mukk, du fi jeex mukk, waaye muy dolli ko rek barke bu ànd ak ngërëm, di fi ñaan jàmm, di fi ñaan ak yokk. Ndax bi mu fi xëyee dem ci liggéey ba, liggéey bu barkeel boobu nga xam ne moo fi andi jàmm ji, andi fi xewal gii, loolu am loolu lu ko may. Ginnaaw fii la waaji woon dem nag, kon fii moom benn fenn jiitu ko ci barab yi, fenn jiitu ko ci moom. Kon nag yéen ñi ko fi ñaaw nekkal tam, waxtu bu nekk mu leen xamal ne li ngeen fi def moom ngeen koy defal. Mi ngi koy ànd ak yéen, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di bëggee. Jërë ngeen jëf. Wax rek moo doon.
Mu jëm ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne comme ni nga ko waxee jëmmam ji rek la nekkal fii, di ko jaarale ci yow magam ji nga xam ne yéen a bokk lépp, te yow it ngeen nekkal fa ñëpp, wuutu ñëpp ci seen taxawaay bu mat sëkk ci pegg sëriñ bi. Lii nag rëy na ci moom lool, ndax waxtu wi xam na waajtaayu màggal gi ak la ci aju lépp, ba kenn xawu ko tala mën a boole ak lenn, waaye nag xam gu mu xam ne kat lii ci waajtaayu màggal gi la, ndax seen wayjur ngeen bokk lépp muy sëriñ Saliou moo ko joxoon ndigal ne ko njagam fii la sëriñ bi bàyyi ko woon dem ci liggéey bi, kon jàppal bis bi nga xam ne moom la fi bàyyi ko woon ci wéeru tubaab nga xam ne du soppeeku. Bu ko defee ñu nit ñu wéyal bis bi nga xam ne moom la sëriñ bi jàppal. Bu ko defee sa bis boobee nekk moom gàttanu mu nekk gàttanu ci bis bi. Kon nag muy loo xam ne comme ni nga ko waxee rek, ni mu leen fi nekkale ci barab bii ci pàkk bii di ko sàmm bala fi borom dige woon lépp ak si tey. Ne bi mu fi ñëw way juróom bi mu fi ñëw ci ndigalu Cheikh Amadou Fadal, dañ doon Cheikh Amadou Fadal moo fi njëkk a ñëw, heure ko xàmmikaay yëpp comme dañ def Poroxaan rek ba xam yëpp yabal ko fi, mu ñëw nekk fi di liggéeyal yàlla ak sëriñ bi ba mbir mi agsi ci moom mii tey. Ku xaman dëkk bi jawee jamono ñëwaat fii, xam nga ne la sëriñ bi digle woon lépp agsi na. Fii nag di barab boo xam ne ni nga ko waxee, barab bu am wàccuwaay la ci biir yoon bi, ndax fii la sëñ bi waajale ci jàkk ji bind xasiida googu nga xam ne ci la ko sunu borom fàggule kaaraangay dem dellusiwaat indi li nga xam ne moom la doon ñaan ic àndu joohi ilaa xawmi saadatana. Loola mooy lu am solo lool, waaye mu jaayante woon ak boromam nag ne bu ma dellusee danaa sant nag cant gu méngoo ak loola, te bu ma koy defit du ma ca wéet, sama ñëpp ak sama lépp ak sama fépp. Yaskurusal jalaali wal ikraami insha kulliye bilan siraam, sama fépp fii kon yaakaar naa fa jiitu ci féppam la, waaye ba ci bitim réew fépp fu mu am barab bu nekk nee na woon danañ sant, waaye sama ñëpp muy wëlëre yi, xarit yi, Ñoo bokkal pas-pas ñëpp danañ ànd ci cant gi. Lam digge woon kon lépp ñëw na. Kon nag mi ngi lay teg cantuk sëriñ bi ak yeesuluk sëriñ bi ak cantuk mbooloo mi mu àndal ñëpp ak bokk yi ci taxawaay bi mu koy taxaw bi mu koy taxaw moom ci zahir ak ci baatin ak di ko ci gunge. Di sàkku rek mu dolli koo ñaanal ba li nga xam ne mooy ndono li nekk fii te ngeen dénk ko ko mu di ko sàmm ci na ngeen ko bëggee, te Yàlla musal ko ci am ruur. Xam ne la sax barab bi moom xasida gi fi borom bindan sax nee na ku bëgg a mucc rek sax foo nekk na nga ko fa jàng, foo nekk na nga fa yóbbaale. Kon nag fi mu ko bindee woon kon moom alhamdulilah, waaye nag ñaan rek. Kon nag mi ngi sant bu baax, di gërëm bu baax. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne moom.